Ziar Sénégal, ziar Afrique, ziar monde entier. Seen mbokk, seen xarit Cissé Dia moo ñëw fii ci seen chaîne YouTube Samagal TV. Mu nekk chaîne boo xam ni dafa yëngu ci élevage. Ñëw nag di leen ziar, di leen baalu ak di leen baalu ak ci événement yi jóge, muy Tabaski bi ak Tamxarit bi nga xam ni topp ngeen ñi ci point de vente yeeg ci liggéey bu am solo bi ñu ci def yëpp. Ñu gis seen i suggestion, di gis seen i critique, di gis seen i commentaire, waaye di leen wax ni rek lépp lu ñu mën a def ba chaîne bi gën a yem rek dañ ko def, ndax on se débrouille avec les moyens du bord. Mais nag ñun ñu ngi jéem a fexe rek lépp loo xam ne mi ngi am ci élevage ñu ngeen jot ko à temps. Waaye nag Samagal TV dafa ñëw ci loo xam ne lu bees la, muy benn émission bu nu war a def bu yaatu. Émission bi nag mi ngi tudd Bay Xont. Bay Xont nag dafa nekk ci diggante élevage ak càmm. Bu nee Bay Xont, dañu bëgg a xam ba xam élevage yi, parce que gis nañ ñu bëri ñoo xam ne bu ñu waxtaanee ñoom dañ naan éleveur bi pour mu gën cee mën a génn, li muy jox xaram wala li mu koy xontee dafa nekk loo xam ni daf ko war a bay. Est-ce que mun na nekk? Qu'est-ce qu'il faut faire pour loolu am? Loolu dañ ci waxtaan. Waaye balaa ñu agsi ci Bay Xont, muy émission bu yaatu boobu, dañ ñëw ci benn rubrique, benn émission bu ndaw boo xam ne dañ koy jukki ci biir Bay Xont pour xam fan la ñuy jëm après, muy Sama Espoir. Sama Espoir nag dafa nekk loo xam ni bépp éleveur boo xam ne yaa ngi ñuy seetaan ci Sénégal, dañu bëgg ci sa biir bergerie nga jël ci benn espoir, benn xar muy mbote boo xam ne entre 0 ba 3 mois la, parce que moom mooy catégorie mbote yi, 0 ba 3 mois, wala benn jeune mâle boo xam ne am na 7 mois, 7 ba 10 mois, wala tëng boo xam tamit am na 7 ba 10 mois. Nga génn ko ci bergerie, woo ñu ñu filmer ko, wala nga envoyé ko par vidéo. Bu dee da nga nekk koo xam dafa sori, bu dee mën nga ko filmer, nga présenté ko ne xar bi mi ngi judd ci bergerie bi tel tel jour, telle heure, kii mooy yaayam, kii mooy papaam, xar bi moom yaakaar naa ne bu màggee dina doon dara. Nga envoyé ñu ko ci 77 538 03 50. Pour ñi nga xam ni sori nañ, déplacement bi du yomb pour l'instant parce que amaguñu les moyens. Mais pour ñi nga xam ne tamit am nañ espoir, woo waa Samagal TV ñu ñëw fekk leen, jël espoir bi, filmer ko, ñu présenté ñu ko, présenté ñu espoir bi, présenté ñu bergerie bi, présenté ñu borom bergerie bi nga xam ne moom moo ko moom. Ñu xool Sama Espoir dans 6 mois, qu'est-ce qu'il va devenir. Xar boobu fekk 6 mois nan, ñu xool croissance am, ñu xool naka la ko borom xar bi di alimenter, naka la ñuy def ba xar yi ñuy teel di màgg, parce que gis nañu li éleveurs yu bëri wax yoo xam ne nee nañ suñu xar yi nga xam ne mooy différence bi yeneen xar yi mooy bu ñu amee 8 mois am na xar yoo xam ne du ñu mat. Mais qu'est-ce qu'il faut faire ba xam ne xar yi Sénégal yëpp bu ñu amee un an ñu mat tabaski? Loolu dafa war a jóge ci émission bi. Qu'est-ce qu'il faut faire? Lan la ñu war a def ba nga xamee ni autosuffisance en mouton de tabaski day am, waaye autosuffisance en viande dina am, ba nga xamee ni Sénégalais yi dina jëndee xar moo kilo yàpp en ci 2000 francs wala moins. Li ci nekk nag mooy c'est pas une compétition, c'est juste pour garder le repère, parce que xam nga ni ñu ngi ci Covid, jugee guñ ci carrément. Xam naa ne ñu ngi ñaan Yàlla événement yi ñëwaat léegi, mais ñu garder repère bi, ñu fexe ba nga xam ni xar yi nañ xam fu ñu nekk, ñu garder link bi, éleveurs yi xam bu ñu jugaatee fii les grands salons yi nga xam ne moo fi doon am, yu mel ni salon Adam, yu mel ni foire yi nga xam ne mu ngi fi doon am, wala fiara yi, buñ si jugee xar yëpp ñu xam ni ñu ngi ci biir bergerie bi, fii lañ jugee. Loolu mooy objectif bi. Kon bépp éleveur ñu ngi lay woo, amul éleveur bu ndaw la, amul éleveur bu mag, parce que dans le monde de l'élevage y a pas de ministre, y a pas de DG, y a pas de sëriñ, ñëpp éleveur yi. Parce que boo demee ci monde de l'élevage ñëpp a ngi fa, y a les commerçants, y a les DG, y a les ministres, y a les docteurs, y a les médecins, y a tout le monde dans l'élevage. Kon élevage passion la, passion boobu nag dañu bëgg mu dund, waaye mu amaale njëriñ réew mi. Kon Samagal TV mi ngi woo bépp éleveur ñu ñëw ci Bay Xont, xool nan lañ ci taxawee. Waaye liñ ci gën a soxla mu jàmp mooy Sama Espoir. Bépp bergerie dina présenté espoir am, ñu indi ko, topp ko dans 6 mois, dans un an, ñu xool lan la xar yooyu di fan lañ jëm ak lan la ñuy joxe après. Kon Samagal TV ak Sama Espoir, waaye nag ak Bay Xont, ñu xool lan lay joxe. Bépp éleveur ñu ngi lay woo, képp koo xam tamit am nga ci xalaat wala pour sponsoriser émission bi, ñu lay laaj nga ñëw, parce que ñu on se débrouille qu'avec les moyens du bord. Bépp sponsor boo xam ne bëgg nga ci jàpp, mën nga ci ñëw jàpp. Kon Sama Espoir, éleveurs yi ñu ngi leen di xaar, bergerie yi ñu ngi leen di xaar, amul bergerie bu mag, amul bergerie bu ndaw. Yow mi nga xam ni démb tax nga jënd ay xar def ko sa bergerie, am benn xar bu fa nekk nga am ci moom yaakaar, présenté ko, n'aie pas peur. Champion fu nekk lay jógee, champion fu nekk la mën a jógee. Kon merci, à la prochaine. Ñu ngi wax bépp éleveur mu ñëw ci émission bi présenté wu, ñu fexe naatal élevage, fexe ko yaatal, fexe élevage jëm kanam. Merci à tout le monde. Notez bien, notez bien, bépp xar boo xam ne dugg na ci Sama Espoir, entre temps mu def transfert wala ñu jaay ko, bu dee borom bi ñu ko jaay bëgg nañu continuer, mën nañ ko suivre foofu aussi, parce que xar yi dëkkuñu ci bergerie yi, dañuy dem. Mais xar bu dugg ci Sama Espoir, jour bi ñu koy transféré aussi, Ñu ne xar bi mi ngi jóge ci bergerie bi di dem ci bergerie bi. Samagal TV mën na ñëw suivre transfert boobu, xar boobu fu mu nekk tamit ñu suivre ko. Lépp pour xam alimentation xar yi, ñu xal croissance xar yi, ni ñuy màggee ak nan la ñu war a toll, mooy objectif bi. C'est pas une compétition. Encore une fois, éleveurs yëpp ñu ngi leen di woo ñu naatal suñu élevage comme passion la. Élevage dafa nekk loo xam dafay dundal xol ñi ñëpp. Képp koo xam ne ci élevage, xam ngeen ni am na benn métier bu dul élevage. Kon passion bi moo ci ëpp ak dund bi nga xam ne mi ngi koy dundal xol ak beneen vie bi ngay nekk boo jógee ci sa liggéey. Kon élevage lu jar a topp la, lu jar sàmm la. Merci. Waaye nag notez bien le numéro, c'est le 77 538 03 50. Képp ku ci am sa xar nga nekk Saint-Louis, éleveurs yi nekk Saint-Louis, Louga, Mbour, Ziguinchor, dans toutes les régions ci ngeen bokk, Thiès, yéen tout le monde, ñëpp ci lañ bokk. Tëddal leen seen téléphone, bu dee mën ngeen ko filmer, ngeen filmer ko, def benn commentaire: xar bi mi ngi tudd nii, bu dee mbote bi wala jeune mâle bi wala tëng bi mi ngi tudd nii, fii la juddoo tel jour. Def ko commentaire bi, ngeen envoyé ko ci 77 538 03 50, ñu dugal ko, ñu suivre ko dans 6 mois. Xar yëpp nañ leen topp, xool fa lañ toll, seen croissance fa la toll.